أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته. Mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dellu si neen pour fas yéene jokku ci histoire yonent Yàlla Muusa alayhi salaam, comme ni ñu ko doon defee ci ajuma yi weesu. Yonent Yàlla Muusa alayhi salaam, ñu ngi yemoon ci bi mu jàmmarloog Firawun, taxaw, ñu def benn dialogue bu am solo. Ba ci biir waxtaan wa, Firawna am na lu mu laaj yonent Yàlla Muusa, te moo di: indil ma lu ma yéem. Yonent Yàlla Muusa sànni yetam wa, mu nekk jaan. Jaan jooju yéemoon na Firawna ba tax mu mobiliser ay njabootam yépp, ne leen: dem leen ngeen wutal ma ay jibarkat yu mën jibar, ndax Moussa dem na ci biti jàng ak njibar ba ñëw pour bëgg maa jommal. Ba ñu joxante woon benn bis, mu di bis bu siiw, di yawmu zina, ñu koy tuddee itam an Nayruuz, muy bis bi njëkk ci at mi. Yeneen bis ba sax bisu samedi la. Jële neen ci Saïd ibnu Jubayr, mu jële ci Abdullah ibnu Abbas, mu ne bis ba bisu tam xarit la. Nee na te itam mu nga dëppoog bisu samedi. Nee na moo di bis bi njëkk ci at ma. Nee na ñu koy wax nag yawmu Nayruuz. Nee na seen bisu feet la. Nee na nit ñi dañ ci daan daje nag, di jóge ci gox bu nekk. Nee na daje ba nag mu nga amee woon ca Iskandar, ci al Iskandariya ca Égypte. Nee na fa la daje ba amee woon. Mu nekk nag daje bu rëy, daje boo xamante ni mbooloo ma bari na lool, ndax Firawna daf ci takku woon, wax ne daal na ñépp ñëw fekkee ci jongante bi, ndax Moussa daf may jaayuk njabar. Ñu ne Firawna dajale na lu tolloog 7000 jibarkat. Jibarkat bu ci nekk rek njuuma nga ci wàllu njibar, mën nga ko mën gu jéggi dayo. Ñoom ñépp ñu daldi ñëw ci bis boobu. Waaye yonent Yàlla Muusa alayhi salaam, bi mu ñëwee fekk mbooloo maa ngi fees dell. Firawna ñu ngi ko defaral benn turbine bu rëy, mu nekk ca kaw, foo sànni mbàttu mu tag ndax nit ñu bari. Yàlla dogal yonent Yàlla Muusa dugg si ak caractère ba, ànd ak Haarun. Bi mu dugg see ba agsi ci jibarkat yi, daf leen yuux ne leen: Yàlla ngeen toskare, Yàlla ngeen toskare yéen jibarkat yi, waaye na ngeen xam ne tey ku àndut ak Yàlla da nga perte. Noonu jibarkat yi daal di jóg, daal di songu Firawna, ne ko: a inna lana la ajran in kunna nahnu alghalibin. Ñu ne ko: ndax dang ñu defal ndàmpaay lu rëy su fekkente ne gañe nanu Muusa? Firawna ne leen: danaa leen boole ci samay ministre, da ngeen bokk ci ñi may gën a jege. Su fekkente ne yéen a gañe yonent Yàlla Muusa, danaa leen boole ci mbooloo mi may gën a jege. Ñoom ñépp ñu daal di kontaan, kenn ku ci nekk daal di xool sa moroom ree. Kenn ku ci nekk yaa ngi yor buum nag, yor yet, comme ni yonent Yàlla Muusa yore yet. Waaye foofu la nga fay gis moo di cëru Yàlla léeg-léeg day xaw a niroog cëru seytaane, ba boo xàmmeewul rek mën nga leen boole. Waaye Su la Yàlla dimbalee, may la imaan, may la itam ak ràññee, da nga dem ba da nga xàmmee ku ànd ak seytaane ak ku ànd ak Yàlla. Moussa yet la yor, waaye ñoom itam yet la nu yor, boole nañ ci sax buum. Bi nga xamante ni taxaw neen jàmmaarloo, mbooloo mépp taxaw di seetaan. Qaalu ya Muusa imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqaa. Jibarkat yi ne ko: yow Muusa, ndax yow yaay njëkk a sànni wala ñun ñooy njëkk a sànni? Qaala bal alqu. Muusa ne leen: sànni leen, njëkk leen a sànni. Ñoom jibarkat yi, kenn ku ci nekk daal di téye buum ga nga yor wala yet ga nga yor, te toll nañ ci 7000 jibarkat, am na sax ñu ne ëpp nañu ko. Kenn ku ci nekk wax ne: bi izzati firawn inna la nahnu alghalibin. Nee na ñu ngi sukkandiku ci dooley Firawna ak kattanam ak darajaam, ñu ngi sukkandiku ci doole ju màgg jooju pour fas yéene gañe tey yonent Yàlla Muusa. Kenn ku ci nekk daal di sànni yet wa nga yoroon ak buum nga nga yoroon. Ñu nekk ay jaan yu rëy, bari lool, di yéegante di wàccante, nit ñépp atu ndax jaan yu bari. Danga ci gis sax jaan ju mel ni ceebi, léeg-léeg nga gis bu naaw dali fële. Ba loola defoon na ak tiit ci yonent Yàlla Muusa, ndax Yàlla wax na ni: fa ida xibaaluhum wa isiyuhum yuxayyalu ilayhi min sixrihim annaha tasaa. Yàlla nee na seen buum ya ak seen yet ya, nee na ci bëtu yonent Yàlla Muusa dafa mel ni ay jaan yuy dox, waaye man Yàlla xam naa ne ay yeti kese la. Dañu jibar bëtu nit ñi rek ba nit ñi di ko gisee jaan, waaye ay yeti kese la ak i buum. Yàlla nee na yëg naa ci xolu yonent Yàlla Muusa ni tiit na, fa awjasa fi nafsihi xiifatan Muusa. Waaye Yàlla ne: qulna laa taxaf innaka antal a'la. Yàlla déey yonent Yàlla Muusa ne ko: bu ragal, yi ay yet la rek ak i buum, sa bët yi rek la nu jibar nga koy gise jaan, waaye ay yet la de ak i buum, kon bu ragal, te itam yow yaa leen di gañe. Buñ doon ay jaan dëgg sax yaa leen di gañe, rawatina ñu nekk ay buum ak i yet. Yàlla ne ko: wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u innama sana'u kaydu saaxirin wala yuflixu saaxiru xaytu ata. Yàlla ne ko: sànnil loxo yet wi nekk ci sa loxo ndeyjoor. Kon nga dégg ci ne yonent Yàlla Muusa yet wa ci loxo ndeyjooram la ko daan téye, yet wu laab la, yet wu sell la. Mu ne ko boo ko sànnee dana wan lépp loo xamante ni defoon nañ ko ci ak njabar, moo xam buum la gu ñu sànni wala yet, jaan yi nga fi gis yépp dana leen wan. Nee na te lii ñu def nekk lu dul pexem njabar rek, du dara, néegu jargoñ la rek ci biir néeg, boo ciy lonk sa baaraam mu lay topp. Waaw, ak njibar la, te njibar moom tegewul fenn. Te maa ngi lay yëgal ne ab jibarkat du dugg àjjana mukk, du texe mukk. Kon jibarkat yi nanu bàyyi seen bopp xel. Képp koo xam ne yaa ngi jëfandikoo ak njibar, Yàlla nee na doo texe. Laa yuflixu saaxiru xaytu ata. Ah, yonent Yàlla Muusa daldi sànni yatam wa, waaye ba mu ko sànnee rëy na rëyaay bu ëpp sax ba mu rëyee woon ca pale Firawna. Daldi ubbi gémmiñ gi. Bi mu ko ubbee gémmiñ gi dafa mel ni acier. Fu jaanu jibar nekkoon rek, gémmiñ làmmiñ wa xëcc na ko, jaan yi di dugg di dugg di dugg benn par benn ba jaan yépp jeex. Nit ñaa ngay daw di buuxante, di raj-rajloo, di mbëkkante, ba wax ne sax am nañu ca faatu, ndax bay melokaanu jaan bi yonent Yàlla Muusa sànni, melokaan wa moo jéggi dayo. Mu lekk la fa nekkoon ci jaan yépp ba dara destu fa. Ah, jibarkat yépp daldi jaaxle, xool ba ñu dalee def ak njibar ak lañ ca def ci ay kéemaan yépp, gis nañ tey koo xamante ni yéem na leen ci wàllu njibar, ba pare gën leen a féete ndaw. Ah, ñoom nag ñu daldi jaaxle. Ba ñu jaaxlee nag, Dañu daldi delluwaat rek ci seen boroom, xam ne am na ku leen mën tey. Te itam lii nga xamante ni moo ànd ak yonent Yàlla Muusa du ak njibar. Ñoom ñu ne: "Ah, lii de bu doon ak njibar la, kon du lekk suñu jaan yi, kon day nekk jaan rek ni ñoom di buuxante ci ñoom ci seen biir. Waaye ñun gisatuñu fi yet, gisatuñ fi buum, lañu sànni woon yépp lekk na ko. Kii daal du ab jibarkat, kii ku Yàlla yónni la." Moo tax Alquran wax ne: "Fa ulqiya saxaratu sujjadan qaalu amanna bi rabbi Haaruna wa Muusa." Nee na jibarkat yépp daal ni groupe ci suuf, daal di jébbalu ci yonent Yàlla Muusa, ne gëm nañu tey gëm gu wér gu amul benn naafeq, gëm nañu ne Yàlla ji yónni yonent Yàlla Muusa, yónni yonent Yàlla Haarun, benn Yàlla rek la, te amul benn yàlla bu mel ni moom. Ah, loolu nag daal di def kersa ci Firawun, def itam ak mer ak rëy ci Firawun. Firawna daal di jóg buur wut si leen, ñëw ba tiim jibarkat yi ne leen: "Amantum lahu qabla an aadana lakum, innahu la kabirukum alladi allamakum as-sihr, fala uqatti'anna aydiyakum wa arjulakum min xilaafin wala usallibannakum fi juzuci nnaxli wala taalamunna ayuna ashaddu cadaban wa abqa." Firawna ne leen: "Da ngeen di gëm yonent Yàlla Muusa te joxuma leen ci ndigal. Man ku ngeen di gëm maa leen ci war a jox ndigal. Waaye nag yëg naa ne mooy seen sëriñ bi leen jàngal ak njibar, moo leen jàngal njibar ba pare ngeen kompaloo ñëw fii pour daaneel sama nguur. Waaye tey nag danaa leen mbugal, mbugal moo xamante ni kenn mësu koo mbugal nit ci kaw suuf." Mu ne: "Danaa dagg seen tànk yi, dagg seen loxo yi, te bu ma koy def dama koy jaawatle. Su ma daggee loxo ndeyjoor, dagg tànku càmmoñ. Su ma daggee tànku càmmoñ, dagg loxo ndeyjoor." Mbugal leen mbugal moo xamante ni jéggi na dayo. Xam nga Alquran dafa wax ne: "Wala usallibannakum fi juzuci naxli." Dañ ne fii boobu bi maanaa ala la. Waaw, bi maanaa ala la, maanaam danaa leen pendre ala juzuci naxli. Mais li tax Alquran utilisé fii juzuci naxli pour wane yéene bu bon ak rey ba ak mbugal mu metti mi leen Firawna yéene, moo tax mu jëfandikoo fi xarafu fii. Mu téye leen pour jéem leen a mbugal mbugal mu metti moom. Waaye am na lu jibarkat yi wax ak moom. Jibarkat yi dañ ne ko: "Qaalu lan nu'thiraka ala ma jaana min albayinat walladi fatarana faqdi ma anta qaad, innama taqdi hadihi alxayatu addunya, inna amanna bi rabbina liyaghfira lana xataayaana wa ma akrahtana alayhi min alsixr, wallahu xayrun wa abqa, innahu man ya'ti rabbahu mujriman fa inna lahu jahannama la yamuutu fiha wala yaxya, wa man ya'tihi mu'minan qad amila alsalihati fa ulaika lahum addarajatu alula, jannatu adnin tajri min taxtiha al anhaaru xaalidina fiha, wa dalika jazaau man tazakka." Jibarkat yi ne Firawun: "Ñun de duñu jënde Yàlla mukk leneen, te lay yu leer yii nga xamante ni yonent Yàlla Muusa indi na ko, muy ay lay yu leer nañ ci luy wane ne Yàlla rekk a Yàlla. Nee na loolu mbugal mu metti du tax ñu saalit ba ba ko. Jox ñu itam ci àdduna lu ne du tax itam ñu saalit ba ba ko. Ñun dal gëm nañu Yàlla te dootuñu deltu ginnaaw." Ñu ni ko nag: "Gannaaw a ngi nii, jëlal, Yàlla jox la, lu la neex defal, ndax àdduna bii dafay jeex rek, du mujj fenn. Suñu deewul fii rek deewaat feneen. Kon daal gëm nañu Yàlla te fas yéene wu ñoo deltu gannaaw, loo xam nag defal. Ñun gëm nañu suñu boroom pour mu jéggal ñu suñu njuumte yu njëkk ya ak njibar gi nga xam ne yaa ñu ci forcé ba ñu jàmmaarloog nitu Yàlla di jonganteeg moom ci wàllu njibar, te xamuñu dara, mënuñu dara, lu dul ak caay-caay rek lañ doon utiliser di ci nax nit ñi. Waaye nag maa ngi lay yëgal ne Yàlla moo gën te mooy des. Ëllëg boo ñu reyee itam danga ñu fekki. Te maa ngi lay yëgal, yow Firawna, ñu ngi lay yëgal ne képp koo xamante ni Wuy ji nga sa boroom, te jamono bi nga koy wuy ji fekkoon la nga doon def lu bon, gëmuloo ko. Nee na boo demee itam dana la dëkkal safaraw jahannama. Nee na te boo fa dëkkee itam doo dee. Waaw, da ngay dund ba faw dëkk ci safaraw jahannama nag, nekk fa ak sa ruux, kooku mbugal mu metti la. Mu ne nag képp koo xamante ni wuy ji nga sa boroom, te ba nga koy wuy ji booba yaa ngi ànd ak xol bu sell bu laab te ànd ak ngëm, te fekkoon la ngay jëf lu baax, nee na ñooñu ëllëg ñooy dugg àjjana te ñoo fay am daraja yu kawe. Nee na àjjana yu neex yoo xamante ni dex yaa ngay daw ca suufu étage ya, nee na te fa la ñuy dëkk sax fa ba faw. Nee na àjjana jooju nag mooy payu képp koo xamante ni sellal nga jëm ci sa borom. Firaaw ne waaw, bu yeboo, waaye daal danaa leen rey yéen ñépp. Ci la jëlee nag jibarkat yi, kenn ku ci nekk mu dagg sa loxo, dagg sa tànk, duma la duma yu metti ba Yàlla jël sa bakkan. Waaye bi nga xamante ni nekk nañ ci mbugal mu metti mi di ko def nit ñi, am na benn waay bu ñëw Xasqiil. Xasqiil, yéen ñëpp xam ngeen ko, moo doon ki nga xamante ni moo defaroon kees ga ñu dugaloon yonent Yàlla Muusa ba muy nekk liir. Te ba yonent Yàlla Muusa reyee liir ba, reyee waaja, moom moo ko digal ne ko dawal ndax nit ñaa ngi lay seet, buñ la jàppee daneen la rey. Te waxoon ne moom mësta gëm Firawna, ndax moom yonent Yàlla Ibrahima la gëmoon ak diineem ca la jàppoon. Dafa àndoon ak Firawna rek nëbb ngëmam. Moom la Yàlla di signalé fii ne am na benn waay ju baax joo xamante ni mu nga bokkoon ca waa kër Firawna ya, doon liggéey ca pale ba. Moom de lii la wax: Wa qaala rajulun muminun min ali firawn yaktumu imaanahu ataqtuluuna rajulan an yaqula rabbiya Allah wa qad jaakum bilbayinati min rabbikum wa in yaku kaadiban fa alayhi kadibuhu wa in yaku saadiqan yusibkum baadu alladi yacidukum inna Allaha la yahdi man huwa musrifun kaddaab. Mu ne leen, ndax da ngeen di rey nit boo xamante ni dafa reconnaître ne Yàlla moo ko bind, moo ko moom, ndax loolu daneen ci rey nit? Te itam ki ko wax indil leen ay lay yu leer nañ, jële ko ci boroomam, fentu ko, lu dul boroomam moo ko yónni mu ñëw wax ko. Te itam bu dee ay fen, nee na mu dem ak ay fenam, su dee dëgg la itam, li mu leen dig yépp ci biir dëgg gi da ngeen ko am, te moo di teraanga yi nga xamante ni Yàlla dana ko xarool ñi nga xamante ni gëm leen ko ëllëg. Te maa ngi leen di yëgal ne Yàlla du ànd ak mukk képp koo xamante ni yàqkat nga ba pare nekk fenkat. Te kat kii ma gis nitu Yàlla la, ku baax la, man di gëm naa ko ànd ak moom. Kooku la ñuy wax Xasqiil. Waaye kooku soxnaam sa moom itam moo daan lëtt doomi Firawna yi, ñu ko daan tuddee machitatu banaati Firawn, wala ñu tuddee ko machitatu ali Firawn. Moo leen daan peñe di leen lëtt, moom soxnay Xasqiil mi. Ñu ne kaanat mumina min imaa illahi salihat illa annaha kaanat maca banaati Firawna taxdumuhunna. Wa kaana min qissatiha ma axbarana bihi al asatiz an Saciid bnu Jubayr an Ibnu Abbas anna rasula Allahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: lamma asra bi Allah marartu bi raihatin tayiba fa qultu li Jibril: ma hadihi raiha? Fa qaal: raihatu maachitati ali Firawn wa awlaadiha. Ñu ne jële neen ci boroom xam-xam yi, ñu jële ci Saïd ibnu Jubayr, Saïd ibnu Jubayr jële ci Abdullah ibnu Abbas, ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko Yàlla woowe ngan ci kaw, nee na ba mu demee ba ci kaw asamaan si, nee na romb na ci benn place, nee na parfum ba fay xeeñ neex na neexaay gu ëpp, ba yonent bi ne: ah, parfum bi xeeñ fii de neex na. Mu daal di gestu laaj Jibril ne ko: waaw, parfum bi may xeeñ fii lan la? Jibril ne ko: moo di jigéen ja doon létt waa kër Firawna, ñu ko doon tuddee machitatu ali Firawna, ak ay doomam ñoo dëkke fii, ñoom la Yàlla defal xet gu neex gi. Mu laaj ko ñooñu lan moo doon seen histoire. Mu ne ko Machita bis daf doon Létt doomu Firawna ju jigéen. Bi mu koy létt nag, peñe bi daldi wadd. Bi mu waddee nag, bi mu koy for, mu daldi wax bismillah, maanaam maa ngi for peñe bi ci turu Yàlla. Doomu Firawna ji ne ko: sama bàyyi nga ci jublu wala? Mu ne ko: déedéet, maa ngi ci jublu sama boroom ak sa boroom bi nga xam ak sa maa ngi ci jublu sama boroom bi nga xamante ni moom sa baay. Ah, xale bi daal di mer, ñëw ci Firawna ne ko: Machita kat léegi gëm na yonent Yàlla Muusa, gëm na ko itam te ànd na ak moom. Mu ne ko aha, mu ne ko waaw, mu ne ko baax na. Daal di wax ne neen ko taalal puur bi ba safara si yànj. Bi ñu ko taalee puur bi ba safara si yànj, mu jël Machita dugal ko ci puur ba, jël lépp lu mu amoon ci ay doom dugal ci. Foofu la nu lakk ci puur ba ba jeex. Waaw, ci benn tënnuur min nuxaas ci la ko dugal. Ah, waaye bi ñuy rey ndaw soosu di Machita ali Firawn, bi ñu koy rey, fekkoon na boobu Asiya bi nga xamante ni moom moo doon soxna ci Firawn mu ngi sëpp ci balcon bi. Bi mu sëppoo ci balcon bi, gis na ni ñuy jëlee Machita di ko dugal ci biir fuur bi, ni ñuy jëlee itam doomam yi kenn par kenn. Te itam Firawna dafa xam mbugal, dafa xam mbugal mu metti te soxor, dafay jël doom yi njëkk leen a dugal. Waaw, mu nekk ñaari mbugal, ñuy lakk sa doom ngay gis. Bi doom yépp jeexee, ñu jël ko moom dugal ko ci biir fuur bi. Waaye Asiya, li ko jaaxal, bi mu taxawee ci balcon bi sëpp, gis ni Firawna di mbugale jullit ñi, nee na gis na ay malaaka yu jóge ci ko asamaan, moom Asiya ñëw bi ruuxu Machita di génn ci fuur bi, nga xamante ni bi muy dee ba ruux gi di naaw, nee na malaaka yi ñoo ko jël taawu ko, def ko ci ay ndabi jamaa yu rafet, naaw ak moom jëm kaw asamaan. Keroog Asiya nee na mësuta gis mbooloo mu yéeme noonu. Firawna bi mu leen reyee ba noppi, yéeg nag ci kaw étage bi, ñëw fekk Asiya mu ngi sëpp ci balcon bi, muy wax ak moom nag, ne ko nag: ah, sama gaay yi de rey naa leen rey bu metti, waaye ku yëngu rek nii, man de ku yëngu rek ma rey. Bi mu koy wax, ndeke Asiya moom xol bi fees na dell ak ngëm. Asiya tourné rek ne ko: alwaylu laka yaa Firawn, ma ajraka ala Allahi taala. Mu ne ko: Firawna, Yàlla nga toskare, yaa ñeme sa borom, bakkan yi nga jël tëral leen fii di leen rey, yaa bon Firawna, yaa toskare. Firawna ne ko: laallaki qad ictaraaki aljunuunu alladi ictara saaxibatik. Fa qaalat: ma ictaraani aljunuun, walakinani amantu billahi rabbi wa rabbik rabbil alamin. Asiya ne ko, Firawna ne ko: ah Asiya, dama yaakaar ne ndofte gi dal sa àndandoo bi di Machita, dama yaakaar ne ndofte gi ko dal dal jibarkat yi moo la dal. Asiya ne ko: wallaay dofuma, man kay maa ngi lay yëgal ni gëm naa Yàlla mi nga xamante ni mooma moom, te moom la, te moom lépp lay bindeef, borom boobu gëm naa ko te dootuma ci deltu gannaaw. Ah, Firawna daal di gën a jaaxle ndax xamatul nu muy def. Mu daal di dem, ndax bëgg na Asiya, bëgg ko rey. Mu daal di dem ca goro ba woo ko, te mooy yaay Asiya. Mu woo ko ba mu ñëw, mu ne ko: sa doom ji nag, man moom rek laa bëgg, waaye mu ngi may bëgg a jaaxal. Léegi daal weddi na ma te gëm na itam yonent Yàlla Muusa. Léegi nag li ma bëgg mooy nga wax ak moom, su dëgëree bopp nag danaa ko rey. Yaay ji daal di ñëw, lu ne mu wax ko Asiya: kii ngay topp nangam ak nangam, te nga toog ci sa jëkkër ji, yow Yàlla jox na la àdduna, jox na la nguur, jox na la lu nekk, nga toog nga bëgg a bàyyi gannaawal yooyu yépp topp koo xamante ni mënul la dara, yorul dërëm, mënulaa jëriñ ci dara. Asiya ne ko: man daal gëm gi ma gëm sama borom duma ko wecceeg dara. Man gëmuma kenn ngir intérêt, dama réeroon rek, waaye dem naa ba ginneeku, li ma gis daal gis naa ko te gëm naa ko te dootuma deltu gannaaw. Ah, mu wax ko Firawna. Firawna daal di mer, jàpp Asiya rey ko na mu reyee woon jibarkat yi, def ko mbugal mu metti moo xamante ni mbugal mu jéggi dayoo la. Wax nañ ne Bi mu koy mbugal sax ba mbugal mi metti, yonent Yàlla Muusa yëg ko, dafa ñaan boroomam ni ko: Yàlla, maa ngi lay ñaan, Yàlla nga woyefal mbugal mi Firawna di mbugal Asiya, Yàlla nga ko woyefal ci moom. Foofu nag la ay malaaka ñëw tiim Asiya, ne ko: irfa'i ra'saki, ne ko yëkkatil sa bopp. Boobu ñu ngi ko tëral di ko dóor, di daggate yaram wi. Asiya daal di yëkkati boppam. Bi mu yëkkatee boppam, am na baat yu mu ñaan. Loolu Alquran nettali na ko, ndax Alquran joxe na exemple ci ñaari jigéen, joxe na exemple ci Asiya, joxe na exemple itam ci Mariam. Mariam mi nga xamante ni moo jur Jésus di yonent, yaayu yonent Yàlla Isa. Mu wax moom Alquran ne: wa daraba Allahu mathalan imraata Firawna iz qaalat rabbi ibni li indaka baytan fi ljanna wa najjini min Firawna wa amalihi wa najjini min alqawmi alzalimin. Bi mu yëkkatee boppam moom Asiya, lii la wax, daf ne: yow sama boroom, maa ngi lay ñaan, Yàlla nga ma tabaxal kër ci àjjana, te nga musal ma ci Firawna ak jëfam yu ñaaw yi, te nga musal ma itam ci nit ñu kàccoor ñi nga xamante ni maa ngi dëkk ak ñoom, di ànd ak ñoom bis bu nekk. Yàlla ne ko, malaaka yi ne ko: yëkkatil sa bopp. Bi mu yëkkatee boppam nag, ñu wan ko château ya mu am ci àjjana, mu daal di ree. Bi mu reetaanee nag, Firawna daal di gis Asiya di ree ak mbugal mu metti mi ñu teg ci kawam pour rek bëgg mu dellu siwaat. Asiya continuer di ree. Firawna ne: voilà, xool leen ko, kii de ndofte gi dal nag waa kër Muusaa yi dal na ko dëgg. Xoolal mbugal mi ni mu mettee, waaye moom mu continuer rek di ree. Loolu day wane ne am na loo xam ne soo ko xasee ñam, dara dootu la saf. Lu mbugal metti metti du la saf, ndax Yàlla ji nga xamante ni moo bóof ci sa xol. Loolu daloon nag ku ñuy wax Xubayb. Moo taxoon mu waxoon boroomam ne ko: walaytaka taxlu wal xayaatu marira, walaytaka tarda wal anaamu gidaabu, walayta alladi bayni wa baynaka caamirun wa bayni wa bayna alcaalamina xaraabu, ida safa minka alwuddu falkullu hayyinun wa kullu alladi fawqa turaabi turaabu. Waaye jigéen jooju di Asiya ak ka daan létt njabootam te mu di Manchitatu ali Firawn, ñoom di ay jigéen lañu, waaye gëm nañu seen boroom, bay nañu itam seen waar ci lislaam ba des ci ak seen bakkan. Waaye Yàlla xarool na leen taranga yu jéggi dayo. Kii tabaxal na ko ay château yu rëy ci àjjana. Ba pare Yàlla def na ko nettali ko bi yonent bi ñëwee, wane ne jigéen la joo xam ne gërëm na ko ba tabaxal na ko foofu ay château. Kële itam di Machita, yonent bi nee na ba mu demee ca tukkeem ba, romb na barab bu sell boo xamante ni parfum bu neex nga fay xeeñ. Jibril ne ko: fii Machita moo fi dëkk ak njabootam. Kooku itam day wane ne itam jigéen ñi ak góor ñi ñoo yem ci lislaam bi, ku liggéey rek jël sa cër. Moo tax moom Asiya, mbugal mu metti mi nga xamante ni Yàlla teg na ko ko, mu nangu ko. Natt boobu tax na Yàlla jël ci moom exemple. Jëloon na itam ci exemple ci sayyidatuna Maryam, ndax wax na ne: wa Maryama ibnata Imran allati ahsanat farjaha fa nafaxna fihi min ruuxina wa saddaqat bi kalimaati rabbiha wa kitaabihi wa kanat min alqaanitin. Ni mu jëlee itam exemple ci jigéen ñu baax ñooñu, noonu la jëlee exemple ci jigéen ñu bon, wan ne itam jigéen dana bon, dana nekk ak ku baax ba pare tourné bon. Wa daraba Allahu mathalan lilladina kafaru imraata nuuxin wa imraata luutin kaanataa taxta abdayni min cibaadina saalixayn fa xaanataahuma fa lam yugniyaa anhuma min Allahi shay'an wa qiila adxula annaara maa addaaxilin. Yàlla joxe na exemple ci ñaari jigéen ñoo xamante ni dañu àndoon ak ay yonent yu baax.